Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Vidéo bii nag damay joxe ay secret tey. Képp koo xam ne sama soppe nga ak ku ko bëgg doon yépp, yéen laa jox secret bi, muy ndigal lu jógee ci man jëm ci yéen. Képp koo xam ne dangaa feebar, jàpp ne liggéey la jàpp, wala nga ragal ñi liggéey la ëllëg liggéey bi jàpp, jëlal secret bi may joxe. Jëlal dugub, lal bi ngay tëdd, ñaari sëqi loxoy dugub nga wisaare ko ci kaw lal bi. Boo ko wisaare ci kaw lal bi, nga dem ci wanag wa, nga sango sangu farat. Boo sangoo sangu farat, bul fomp de. Bu paree nga ñëw nga xalangu ci kaw dugub ji nga tasaaroon ci kaw lal bi. Boo ci xalangoo dugub ji, dana am lu la taq ndem sa yaram bi tooy na. La la taq noonu ngay faxas ci beneen morso. Boo ko faxasee ci beneen morso, nga jël ko dem def ko ci benn cin. Cin li fekk cin li tàngal nga ndox li ba mu tàng, nga sotti ci dugub jooju taqoon la sa yaram bi. Boo ko sottee nga dëpp ko. Lii la ñuy tuddee dëppal cin, wala bokk na ci lu ñuy tuddee diw sàngam dama koy dëppal cin. Soo ko defee ba mu bax, nga wàccee ko ci safara si, nga ñigal ko ba mu sedd, ba mu xam ne boo ko sangooxee du la lakk, nga dem sangoo ko. Boo ko sangooxee, kenn du man ci yow dara, te liggéey bu nekk ci yow dana dañ. Bu fekkee ne liggéey la, bu fekkee feebar na nag beneen àtte la, waaye bu fekkee liggéey la laa wax, kenn dootu ci kenn mënu ci yow dara, te kenn dootu mën ci yow dara abadan. Mu ngi mel ni rek guddi gu jóg jëm ci fajar. Xam ngeen ne guddi bu jëmee ci fajar, fajar moom leer rek ci la jëm si. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.